Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Waxul jaa al xaq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Di nuyu ñi ci biir panel bi yépp, di leen ñaanal. Xam naa dafa mel ni da ngeen doon wax ci wàllu wala du zina, doomu njaaloo. Am ñu wax ne doomu njaaloo du dugg àjjana. Man xanaa bu defee li ay way juróom doon def, maanaam bu fekkee njaaloo mooy melokaanam, waaye doomu njaaloo kay wax dëgg Yàlla bu jaamoo Yàlla na mu war, ragal Yàlla na mu ware, moytu ak dëkkandoom na mu ware, ormal ay bokkam ak ñim bokkal ñépp penc mi, kooku kay wax dëgg Yàlla bu defee li tax a dem aljana dana dem aljana. Te defe naa comme ni que Seydi Alhaji Hadi Ñas ayyadahu Allahu wa nasra waxe, Seydi Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu wax ko ci Kifaayatu Raaxibiin, ci téere bi nga xam ne moom la Cheikh Samba Diagne, yal na Yàlla wéeral ko te sàmm ko, bi mu bind. Boo demee ci page 159 da nga fekk Seydi Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu di ca wax. Mi ngi wax ne boo demee ci Ruuxil Bayaan, Imam Saqaawi dafa wax ca Almaqasidil Xasana, mu ne xadiisu laa yadxulul jannata, laa yadxulul jannata waladu siniyatin, mu ne in saxa fa maanaahu in amila bi misli amali abawayhi. Mu ne su fekkente ne hadis ba wér na, su fekkente ne hadis ba wér na, day fekk moom mañ naan du dugg aljana mu def la way juróom ya def. In amila bi misli amali abawayhi. Kon nag wattafaqu ala annahu la yuhmalu ala zahirihi. Hadis bu wéree kenn du ko jàngee ci ni mu feeñee, dañ koy ta'wil. Mu ne boo demee ci ñi ko ta'wil dafa wax ne inal muraada mooy man waasaba zina, ku taqoo def njaaloo, kooke la ñuy wooyee doomu njaaloo. Xam nga comme ni mu ko waxee bano shuhud, maanaam kama yuqalu shuhudi bano suhaf, comme ni ñuy waxee sujaan yi bano harb, comme ni ñuy waxee doomu lislaam yi bano lislaam. Gis nga doomu njaaloo ni ñuy déggee hadis bi mooy ki taqoo njaaloo bañ askanale ko njaaloo, defkatu njaaloo bi. Xam nga kiy def dara ba naan zu nangam aqa nangam, yooyu day am, day am. Xam nga kiy jàmbaare bañ lay tudde doomu geer, ki juddoo ci lislaam bañ lay tudde doomu lislaam, ki nga xamee itam dafa taqoo di njaaloo bañ tudde ko doomu njaaloo, yaani du jeegante ne doom ji nga xam ne ndeyam ak baayam a jotee mu juddoo ca, déedéet, ki taqoo def njaaloo la ñuy wax.
Ki taqoo def njaaloo la ñu wutee wooyee foofu doomu njaaloo, waaye du jaagente ne ki ndeyam ak baayam njaaloo mu juddu ci moom la ñuy wax fii. Bu fekkente ne noonu la ñuy hadis bi wér na, noonu lañ koy ta'wile. Seydil Xaaji Malik alayhi ridal Malik mi ngi wax ci téere ba tey ci Kifaayatu Raaxibiin ne boo demee ci téere bi ñuy wax Tamyiisu Tayyib min al xabiisi fi ma yaduru ala alsinati nnaasi min al xadiisi, boo fa demee te Cheikh al imam alaamat Abdurahman Ashafii wax ko, dafa wax ne waladu xadiisu waladi sina, xadiisu waladi sina laa yadxulul jannata yaduuru ala alsinati walam yathbut an rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bal qaala qaadi Majduddin Asirasi fi sifri saada huwa batil. Hadis bi nga xam ne lañ wax ne dañoo wax ne waladu sina laa yadxulul janna, mu ne nit ñi de ñi ngi koy wax, waaye hadis boobu wérut, saxut ne ci yonent bi la jóge. Mu ne xaadi Majduddin Asirasi itam wax na ci sifru saada ne xadis bi baatil la. Wallahu taala alam. Seydi Hadji Malick foofu la jeexala waxam. Kon lim bëgg a wax mooy wala du sina, kenn du ne doomu njaaloo, waaye dañ ko tawil. Ki taqoo def njaaloo kookee la ñuy waxal doomu njaaloo. Ki taqoo def njaaloo kookee la ñuy waxee doomu njaaloo. Ki taqoo nekk ci àll bi bañ naan ko doomu àll. Ki taqoo def nangam bañ askanale ka loola. Kon loola la ñuy tawilee waladu zina. Tey Seydil Xaaji Malik nee na boo demee ci téere bii di Tamyiisu Tayyib min al-xabiisi fi ma yaduru ala alsinati nnaasi min al xadis, imam al allaama Abdurahman Ashafii wax ko, nee na xadisu wala di sina laa yadxul janata yaduru al alsinati walam yathbut an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qaadi Majduddin Asirasi wax ci sifru saada ne xadis bi huwa baatil. Kon bu ko defee xadis boobu moo jara xoolaat. Xadis bi nag Seydi Xaaji Malik dafa ne bu wéree dañ koy tawil, bu wéree dañ koy tawil, fa maanaahu in amila bi misli amali abawayhi wattafaqu ala annahu la yuxmalu ala zahirihi. Te beneen bi doomu njaaloo moom lu mu def, moom lu mu def bay dem safara, lu mu def? Xanaa kay kon bu demee safara loru bàjjana moom mooyum noppam rek, waaye deful dara de, lu tax muy dem safara? Moo tax hadis bi bu wéree dañ koy tawil, ndegam wér na.
Salaamaaleykum rahmatullah. Sëriñ bi maa leen nuyu di la ziyaar baax, macha allah. Maanaam jafe-jafe bi nekk si nettali bi maanaam Seydi Hadji Malick nee na sa Seydi Hadji Malick ab tanbiix la wax daani boo demee si ruuxu bayaan saqaaw yi nee na nga def direct ne Seydi Hadji Malick nee na askane wax ji Seydi Hadji Malick dagg ruuxul bayaan dagg saqaaw yi mi wax wax ji daal ni Seydi Hadji Malick nee na foofu la jafe-jafe bi nekk. Waaye jafe-jafe bi nekkul ni lu mel ni nekkul si kifaaya. Ala kulli haal sa lii bu ko nettali si kifaaya bi dañoo nettali la neen ay mag nettali neen Seydi Hadji Malick sëñ Babacar daawul dem si tuddum doomu njaala daaw fa yónnee sa lab sa teg saa bàyyi daaw sa dem daaw sa yónnee. Ala kulli haal kon jafe-jafe bi nekkul si kifaayatu raaxibiin. Jafe-jafe bi fan la nekkee? Si Seydi Hadji Malick nee na xadis bu wéree dañ koy taawil wala ni ko tuddee. Jafe-jafe foofu la nekkee ni direct Seydi Hadji Malick soo waxoo ni Seydi Hadji Malick nee na ñëw na si ruuxul bayaan saxaawi nee na jël a wax ji askene ko Seydi Hadji Malick mais Seydi Hadji Malick moo ko wax. Sa Seydi Hadji Malick waxu ko, dafa wax ni ruuxul sa tanbiix la dafa wax ruuxul bayaan nee na nangam nangam téere sangam nee na nangam nangam nga bàyyi ña wax wax ja dem jël wax ji askane ko ku ko waxul. Foofu la critique bi nekk, foofu lay critiqué.
Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ba mu indee xadis bi, indi gi mu ko indi ci téere bi, indi wax, indi ñi wax ne xadis bi wérut, indi ñi wax ne dañ koy ta'wil, loola la muy tegtal te indiwul leneen lu dul loolu. La muy tegtal mooy dafa nangu li ñee wax, nangu gi mu ko nangu ak saxal li ñee wax moo tax mu indi hadis bi ba pare wax ne in saxa, indi ñi indi wax in saxa ba pare wàññi ko itam indi ñi wax ne hadis bi wérut, indi ñi ne hadis bi baatil la, indi itam ñi wax ne nii lañu koy déggee te indiwul leneen. Li muy tekki loolee la gëm te lool la wéral, lool la indi.
Sëriñ bi maa leen di jëla ziyaara baax, macha Allah. Kon Alaaji Maalik daa wuuteeg Seydina Cheikh foofu. Seydina Cheikh ni awlaadu sina laysa lahum ila naar, kon daa wuuteeg moom. Alaaji Maalik sañ te wuuteeg Cheikh, dafa wax moom kay li wax ni sëriñ si bu nu wuute si am masala, xool sa sëriñ wax, macha Allah, nga topp ko. Loolu la nu jàngal laa kulli xaal. Ba si Seydi Sukayri laaj ñan ko masala mi ndax laabal gi dugg si tariixa bi rek mën na laa laabal. Seydi Sukayri ni waaw, dugg si tariixa bi loolu doy na. Kon yéen dee leen xàmmee loolu. Alaaji Maalik di musa wuuteeg Cheikh Tidiane ak uslubu as Alaaji Maalik si masala yi ak ni mu yaatoo. Alaaji Maalik ñëpp lépp lu mu andi sa ànd de, ay li mu andi si biir xilaasam bii sa àndu sa si wàllum siira demeewul noonu de. Ku xàmmewul lool nag da nga jàpp ni Seydi Hadji Malick lu mu andi si tiire mi rek naan da saa ànd, demeewul noonu sëriñ bi.
Hadis bi ci boppam daif la, hadis bi ci boppam ñii nee ñu baatil la, te it xamaluñ ko isnaad bu wér cëng boo xam ne mucc na ci ilal wala mu mucc ci shazuz, donte la am na lenn ku mel ne Ibn Hibban moom wéral na ko, waaye xadis bi ci boppam moo wérut. Seydil Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu dafa indi xadis bi wax ne diw nee na. Li tax indiwul ña ko wéral, li tax indiwul ña ko wéral, li muy tekki mooy àndul ak ñoom. Seydil Xaaji Malik daana def bu indee loo xam ne dafa bari coow mu indi waxu ñëpp, waaye bii nag moom dafa indi benn côté kot, li muy tekki mooy foofa la far, foofee la ànd, loolee la gëm. Awlaadu sina boobu Seydina Seex wax moom la Seydil Xaaji Malik tawil, moom la tawil awlaadu, jëmmi baatu awlaadu sina bi moom lañ tawil, mooy tawil bi awlaadu sina yaani ñi taqoo def sina. Mbir mi ci baatu waladu sina bi la nekk. Tawil bi foofu la dellu. Bu Seydina Seex waxee loolu itam tawil ba dañuy tawil baat ba Seydina Seex wax ne waladu sina, baat ba waladu sina boobu la ñuy tawil, ndax waladu sina mooy ki ndeyam ak baayam siq dara mu judd ci lay wax, wala ki taqoo def loolee, ki taqoo def loolee. Loolu la Seydina Seex wax. Kan la ci Seydina Seex wax? Moo tax Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu ñi mu d'accordal mooy ñi def ñi tawil baatu waladu sina bi.
Ma andi ay leeral si waxu Seydina Cheikh jooju, xam si ni yaakaar naa ne Seydi Hadji Malick moom du musa wuuteeg Seydina Cheikh, moom kay moo na jàngal si faakali tullab. Su sëriñ si wootee si am masala, ah na nga topp sa sëriñ. Moo tax masalam bas malama bam sa leeral la may leeral ni ah war na ab kii murit mu topp sëriñam, macha Allah. Moo tax bu sëriñ bu fekkee nit borom xam-xam yi dañoo wuute si masala, na nga topp sa sëriñ. Bu fekkee sa sëriñ borom xam-xam la. Sa cheikh nee na géej la gu fees laa kulli haal, macha Allah.
Kon Seydi Hadji Malick moom ëppoonte nag muy wuteeg Cheikh. Macha Allah, Cheikh de wuteeg moom sax daa wóorul. Ponkal mu toll ni Cheikh si xam-xam zahir ak baatin, ku wuteeg moom fooy amee lay. Man wax naa sama wax ju rëy yooyu jooju, borom xam-xam yi tafaasir yëpp bu ñu waxoon lenn, ñoom ñëpp ñu bokk lenn lu ñu wax. Cheikh beru fee wax lenn, man la Cheikh wax lay jël, moo ma doy de. Ala kulli xaal gëm naa ne bu demee si kanam Yàlla may am dëgg, ala kulli xaal.
Bu ko defee rek baatu waladu sina bi lañuy tawil, te hadis bi it wérul. Boo xoolee ca Saxiixul Buxaari, imaam Aliyun ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu wax na ne inna dunya qad irtahalat mudbiratan wa anna al axirata qad irtahalat muqbilatan wa li kulli waxidatin minhuma banuun fakunu min abnaahi axirati wala takunu min abnaahi dunya fa inna al yawma amalun wala xisaab wa xadan xisaabun wala amal. Xam nga nee na àdduna laxas na ba ma ngay wane gannaaw, ma ngay dem, àllaaxira laxas na ba mi ngi nii di ñëw. Te àdduna dafa am ay doom, àllaaxira am ay doom. Kon nag na ngeen fexe ba nekk doom yi àlla yi liggéey ngir àllaaxira, doom yi àllaaxira, waaye bu leen nekk doom yi nga xam ne ñooy doom yi àdduna ñi liggéey ngir àdduna. Kon kii liggéey ngir àdduna yi kese dañ leen adopté, wax na la doomu àdduna nga. Kii liggéey ngir àllaaxira dañuy wax doomu àllaaxira nga. Kunu min abnaahil axirati wala takunu min abnaahi dunya. Kon hadis bi noonu lañ ko, foofu lañ koy delloo. Te it hadis bi nag hadisun daifun la yasixu, yuctaqadu anna alxadisa maclulun wa anna turuqa allati warada biha daifatun la yuhtaju bihi. Lenn ci borom xam-xam yi ne ana almaqsuuda bil xadisi laysa alwaladu allati yuladu min azina, bal huwa man yastahiru wa yaxlubu alayhi fi'lu zina nafsahu xata yunsaba ilayhi. Kon kii def njaaloo ba siiw ci njaaloo ga, ba loolu mooy sa mécc ci jamono bu ci nekk, dañ laan wax doomu loolu, kooku lañ tuddee doomu njaaloo, waaye du ki ndeyam ak baayam njaaloo mu juddoo ca. Maanaam xadis bu wéree loolu lay wax.
Ne doomu njaalo ba am na xadis bu ne ay doomu njaalo du dem aljana, doomaatam du dem aljana, du demaat aljana, laa yadxulul jannata waladu zina wala waladuhu wala waladu waladihi. Dana bëri di. Boo demee nag ci benn téere bu ñu tuddee Kifaayatu Raghibina, menn mag moo ko liggéey, maam Alaaji Malik wax na ca wax yu am solo. Mu ne xadis bi même bu wéroon dañ ko war a taawil. Taawil ga au lieu que nga ne walit walad bi namu ci doom ji, mais walad bi maanaa waalit. Doomi njaalo jo deful dara, bu jàngee jub ragal Yàlla mat na imaam. Sib nañu mais nekk imaam deuxième imaam ak yëpp dara nekku ci, mën na ko. Deful dara, dañ koo def rek. Wala ndax la wala taziru waaziratun wizra uxraa, bàkkaar bu baay ja yaay jay def Yàlla du ko jël di ko ca xatte nag. Kon moom deful dara, xataa yaay ja ak baay ja lañ def sax la mu rëy rëy, bu ñu tuubee jéggalu ko Yàlla, Yàlla jéggal leen. Rawatina nag ki nga xam ne deful dara. Kon mu ne même bu hadis bi wéroon dañ ko war a taawil. Doo waxati doom ja, mais baay ja la ca namu. Doom ja, mais doom ja baay ja du doom ji, baay ja la ca namu ak yaay ja, waaye du ñoom. Waaye arab mooy baaxoo lu nit ki bëri def mu tuddee ko doom. Gisoo ko ibnu sabil, doomi yoon. Xam nga doom mënu laa jur, da ngaa bëri looy tukki rek takkoog yoon. Ku bëri looy dem di xare ji lu muy wax wala dul xar bi, doomu xare ngir bëri li ngay xare. Kon tamit ku bëri looy njaalo dañ la tuddee wala du sina. Waaye moom mooma deful dara.